Mais nag peut-être yaramam moo tàngoon wala genre yooyu la rek laa ko mën a jàppee, mais peut-être tam dafa juum, amul problème, dañ ko koy nangul. Mais nag Mansour lu mu wax, Modou Lo lu mu wax dëgg la, parce que ñoom bon exemple la ñuy wane, ay njiit lañu, chaque jour ci loolu lañu dëgg. Parce que ba Mansour di wax dafa ne Franc mi ñun moom la ñu àndal, bu def loolu lu dëgg dañ koy ne li nga def du dëgg, du yoon. Comme boog loolu la. Mais nag xëy na foofu la mental yi toll rek. Waaw, mais ñun moom ça va daal.
Beneen affaire boo xam ne Mansour wax na ko, mu ne dafa am acharnement boo xamante ne dañ ko am, jëmale ko ci yow, ñenn ci njabootu làmb. Loolu noonu noo ko déggee? Et puis ak lan moo waral loolu?
Waaw, du ma ne àdduna moom li may wax rek, ñëpp mënuñu ànd ak yow, comprendre nga? Tey même ñi nga xam ne ñooy suñuy prophète, ñu mel ni tey man chrétien la, même Jésus Christ, am na ñoo xam ne ànd nañ ak moom. Même le prophète Mohammed, am na ñoo xam ne ànduñu ak moom. Àdduna noonu la.
C'est vrai.
Kenn mënul ànd ak ñëpp. Mais nag yooyu yëpp day tax nga gën a focus, gën a am jom, ndax bu ñëpp ànd ak yow sax war nga tiitaat sa bopp, Lamine. Mais lu ñu war ñu ngi ci, mooy lan? Liggéey. Ñu nekk ay xale nag di sabablu bu baax, di sabablu ci ñëpp, kilifa yëpp, di wax ñëpp nañ ñu ñaanal ñu combat bi ñu jëm le 16, Yàlla may ñu ndam.
Bi Modou Lo ne bi mu seetaan affaire bi tuuti mu jooy. Yow bu nga déggee wax boobu noonu, lu mu def ci yow?
Waaw, mais kooku jàmbaar la quoi, xam nga moom bu ñu mënuñu man Modou sax doo bëggati kii ci moom, parce que da ngay tellement da ngay gis ni moom moo lay gën a bëgg affaire yi. Xam nga aussi tamit bu amee combat noonu la ko sawaay di sonalee góor a góor a da koy jéeg-jéeg mu ne ko waaye mënoo leen, xam nga moom nitu jom la, nitu défi la, xam nga. Te xam nañu yéeneem daal, yéeneem yéene bu kii ci ñun, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, sutura, xewel yu bare bari yu saawaan baawaan, ndax vraiment moo ñu mag, moo ñu féetee mag mais moo ñu féetee kilifa, te wan nañu ko, mu ñu koy wan chaque jour ci lépp, ci façon boo gis mu ñuy teg ci code, maanaam ci lépp daal. Lamine nekkul si en dehors sax liggéey bu ñu sekk ba ci wàllum boo xam ne sa vie la yooyu noonu. Gis nga fi fan yële passé ba Mbàkke fay takk jabar, moo dem waxtaan takkal ko. Xam nga yooyu dafa doon ay gestes yoo xam ne maanaam da ngay yow après da ngay am ne pare sax da nga naan kii li ñu ko doon wax naan kii nii la mel wala est-ce que loolu dëgg la. Gora Sock ba muy tax aussi tamit mu def rôle kilifa. Kilifa noonu lay mel, nekkul li ma nekk ak moom la de, mais da ngay wax maanaam gestes yoo xam ne wala jikko yoo xam ne mu ngi ci moom. Te man tamit maa ngi ñaan Yàlla bientôt ma takk jabar, moom mu dem takkal ma.
Ah.
Ah oui.
Ah, kon après le 16, après le 16 da ngay tax.
Ah, bëgg naa ko.
Après.